Jërë ngeen jëf mbokk internet Actubuzz, ñu amati mbégte kontaan saa su ne. Nee naa la tey ñu jëlal jëmm ji nga xamante ne tey mooy Sëñ Cissé. Sëñ Cissé nag dootuma ko présenté li nga xamante ne mooy sénégalais yi, dootuma ko présenté li nga xamante ne mooy waa bitim réew, parce que bëri na fa ay soppe, ay xarit bu baax a baax a baax. Sëñ Cissé nag tey ñuy waxtaan tey ci anam loo xamante ne tey nag ci làmb la ñuy waxtaanee, mais tamit di jaale ak lu làmb, di jaale li nga xamante ne mooy Sokh, li nga xamante ne supporter bi nattu mel ni dal na ko. Ñu fas yéene continuer waxtaan bi nga xamante ne ak Sëñ Cissé tey ci côté làmb. Sëñ Cissé, ñu ngi lay nuyu.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Abu, ñoo ngi lay nuyu yow it, di nuyu àddina sépp, di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di nuyu Sénégal gi nga xam fi laa juddoo, fi laa yoroo, di jiite ci nuyu bi Sëriñ Muntaxa Basiru, Yàlla yàggal ko fi loolu dem wér. Noonu leen def di ñaan tarixa yëpp, Tiijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, ñëpp noonu leen def di leen ñaanal. Di ñaan waa bitim réew, Yàlla defal leen suñu yaay ya fa nekk ak suñu rakk ak suñu mag yëpp, Yàlla defal leen jàmm ba ñibbi seeni kër. Ñoo ngi ñaanal ñëpp, di jaale tamit waa axlu làmb ki nga xam ne moo fi bàyyeekoo. Ñoo ngi koy ñaanal saa borom xare ko àjjana, suuf oyof si kaw, ci barke Cheikhul Khadim min yaakaar. Waaleykum salaam.
Jërëjëf sëñ Cissé, gis nga làmb jàngoo, waxtaan bàngoog sëñ Cissé. Démb ay booru 16 heures ñu gis ci li nga xamante ne mooy ci làmb ji ngay jàppale ki nga xamante ne mooy Franc démb. Mais démb gis bi ñu gis ki nga xamante ne mooy Franc démb, ñu gis démb cawarte gi mu àndal ci làmb ji, ñu sant que ne Franc démb am nga fenn fan lañ sant ne gala jàpp na ko démb ci làmb ji.
Déedéet awo, dama xanaa nit kay lum gàtt gàtt dégg dégg dégg, ku gis Franc démb xam ne gàllaa jàpp ko. Beneen bi ci topp muy fekk nga ma ci kaw laaj ma, ma ni la.
Waaw.
Franc mii ma gis.
Waaw.
Gàllaa jàpp ko, ndax laaj nga ma ne ma ñaari mbër yi ndax kenn gàllaa jàpp na, ma ne ko Franc mii ma gis. Gàllaa jàpp ko, te loolu moo am.
Waaw.
Boo xoolee nag, soq boobu ma koy wax booba gisuma soq, ndax booba mbooloo ma ñu ngi ko wër. Wante boo xoolee làmb ji, dafa nekk làmb joo xam ne làmbi jinne la. Ndax boo xoolee soq moo ëppale ay gàllaaj yu mu andi ci bëti nit ñi.
Dëgg la.
Wante boo xoolee Franc moo ko ëpp gàllaaj. Mbëri nag foofu lañ dul bàyyi xel, muy mën nga ëppale nit ay soo.
Waaw.
Ay buum, ay leget, ay perkaal, ay lu ne. Wante mbër mi mën naa andi ñeenti biteel daan la. Lii daan mbër lu wér la. Te lii daan mbër da ñaa yenn saa dañ daan wax naa ci kër la nekk, nekkul ci kër. Lii daan mbër mën na ñëw ba ci esaat. Mbër lenn la, mooy boo dugg see ci esaat bi, xamal sa rawaan fan la nekk ci esaat bi. Nga toog boot say cumbukaay, teg ko fu wér péng. Soq bi mu ñëwee.
Waaw.
Cumbukaayam fi mu war a nekk nekku fi. Waaw. Boo xoolee soq, dama lay xamal ni la bi mu dugg see.
Waaw.
Moom am na confiance. Wante bi Franc dugg see rek la soq mel ni ku nekkatu ci làmb ji.
Waaw.
Ndax boo xoolee soq, da ngay gis sax bi mu yoree leget gi.
Waaw.
Image boobu mën nga kaa génnewaale. Da ngay gis bi mu yoree leget gi di wër.
Waaw. Di wër géew bi.
Da ngay gis ni mi ngi wër, ànd dafa mujj ba tuur yi mi wër géew bi sax. Dafa ëpp ëpp goo xam sax moom day mel ne nekkatut. Ndax da ko doon wër normal, mujj gi nag wëratu ko normal. Nga xam ne kii dafa mel ne ku bañ a bàyyi. Kii nga xam ne ki yor mystique bi. Ki nga xam ne moo koy xëppal gaalaaj moo mujj woo ko. Nga xam ne bu ko fa bàyyi fii ba suba day wër rek.
Mën di wër.
Day wër ba arbitre bi woo leen. Nga xam ne kii parewul. Soq dem bi boo ko gisee bi mu dugg si, da nga jàpp ni mbër mu pare la, wante parewul. Daanaka nag moo ëppale Franc ci ay gàllaaj ci kaw ci bëti nit ñi. Wante Franc ko gën a baax lay gàllaaj.
Dëgg la. Waaw, parce que démb boo xoolee sotteeku Sokh bi yàgg na trop ci làmb ji.
Wallaay mbëri nan bàyyi sëriñ si, mbëri nan yeew ci sëriñ si, sëriñ si leen nax. Mbër dafa jàpp ne gàllaaj lu mu garaaw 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 moo gën a baax. Te wax naa ko fii contre Balla Gaye, Modou Lo, man Bombardier. Man la gàllaaj gi ngay xeeb moo gën a gaaw rey mbër.
Dëgg la.
Buum biñ lay laalale, buum boobu moo gën a gaaw tukkal doomu aadama. Démb gis nga Franc.
Waaw, am na lu xëpp Sokh ci kanam gi.
Am na lu mu ko sànni. Daa am lu mu ko sànni.
Waaw. Ñaari am na lu ko sànni ci ginnaaw.
Waaw, am na lu mu ko sànni ci ginnaaw. Gis nga Franc da lay leer ni moom bisam moo tax ba soq lu mu ko def loo danaa ko ñëwal jëlaat. Nga xam ne gis ngeen ci image yi.
Waaw.
Franc soq ñëw na ci bu tànk bi.
Mu ko
Mu dabaat ko ne ko ci baatal tànk bi.
Waaw.
Te mbër ni mu fiire, mbër ni mu ragalee loolu.
Dëgg la.
Xam nga tey ji bu paree pour def loolu, xam na ni ki mi dajal man moo ko gën a pare. Te bu dee doole Franc moo ko, bu dee sans mystique Franc moo ko gën a pare. Du question li ma doon jàppale Franc, wante Franc moo gën a pare.
Moo gën a pare.
Ba pare ëpp koo fit ci làmbi démb ji, gën kaa ñime. Franc moo gën a ñime soq démb.
Ok.
Te gis nga dama lay wax ni àddina nit lu mu am doole am doole te aw amutu fit, boo dajale woon sëriñ si nekk ci àddina sépp ñu koy ñaanal tawut du daan kenn.
Dëgg la.
Gàllaaj day mottali.
Waaw, gàllaaj day mottali doomu aadama. Wante nag boo xoolee Franc moo gën a pare Sokh fuuf ci côté yëpp.
Ci côté yëpp. Sëñ Cissé, ñu ñëw si enceinte bi, ñoom ñaar ñaari mbër yi ba ñu summee ko, ku nekk nekk say débat dépp say xarfa xuufa, mais heure boobu dañu doon gis Franc benn instant mu dem ba si yàgg mel na kuy xaw a wow, mais après boobu Sokh mu ngi tooy rek. Am na débat bu ñuy faral di gis loolu ci combat, ñun reporter la ñi nga xam ne dañuy nekk ci làmb, ñu naan ah mbër meeri actuellement mu ngi ci.
Waaw, loolu nag day am.
Waaw.
Ndax des fois da ngay gis mbër moo xam ne daanaka day woo lu bari, da dalal na Eumeu Sène ci contre Modou Lo bi. Nga xam ni Eumeu Sène lu mu xëppoo daanaka day toog une minute rek nga gis yaram bi commencé woo. Loolu des fois nag day waral ci jekkukaayu mbër. Boo xoolee ci biir làmb ji dafa mel ni Sokh dafa jekku Franc.
Franc, waaw.
Ndax Franc da ngay gis bu xëppoo tuuti daal di wow. Wante ndekete boobu Franc teewut jekku na Sokh. Léegi nag loolu ko am borom dégg-dégg wala comme borom gis-gis dëgg-dëgg mooy xam loolu. Wante bu dee supporter yi seetaan da ngay jàpp ni Franc mi kat dañ kaa jekku ci mystique.
Dañ ko jekku ci mystique.
Te fekk na ay mystique am mën naa demee noonu, ndax sëriñ mën na di ko gàllaaj gi boo ko xëppoo, comme bu dul mystique am sax, bu dul sëriñ si sax, waa ñoom ñi nga xam ñoo yor wàllu mystique bi mën nañ di ko def. Boo xëppoo gàllaaj gi bàyyil ba yenn kii nga xëppoo wat gàllaaj gi ci des. Boo xoolee Sokh lim xëppoo dem ci ay gàllaaj sax Franc xëppoo ko.
Waaw, bari na.
Franc sax xëppoowut loolu. Li Sokh andi démb ci gàllaaj ak ay tegtal, Franc andiwut loolu. Franc tegtal yi mu def sax bariwut. Franc sarax nii sax lim ci def bariwul.
Waaw, démb mais ñu Sokh démb sarax bi bari na ci même ci dàll yi.
Waaw, démb wax naa ko bi ma fekkee ci kaw, ma ni la.
Waaw.
Dàll yu bari ci làmb baaxul, day wëlbiti victoire. Te dàll yu bari ci làmb, mbër mu jekkari moo koy def. Donte sarax dàll baax na, sarax dàll lu baax la. Wante dàll yi bu ëppee, lim bi bu ëppee baaxul. Wante sarax daal dara gënu ko, ndax ay activité ci lay dox.
Dëgg la.
Wante dama ni la sarax bu ëppee, muy saraxi dàll yi, saa boo gisee mbër dugg si di ko saraxe lu bari, xamal ni day lijjanti victoire bi, wante taxawut.
Mais des fois ci biir làmb mën nañ dëppandi affaire yi, sëriñ si mën nañ ko changé.
Ah, Eumeu Sène Bombardier bi kay, ku gis Eumeu Sène ni mu def kay nga xam ne daa dëppati affaire yi.
Dëgg la.
Sokh nag démb loolu la doon def, doon rey temps bi pour muy gën a guddi.
Gars yi mën a
pour gars yi mën a wëlbiti affaire yi, wante gisoo. Démb lu mu def lu nekk rek, suñ borom te xamal ne ko kii moom victoire bi rek. Noonu la demee.
Dëgg la.
Boo xoolee tamit lii muy dàll yu bari ak perkaal, mbër moo gis mu faral di ko indi ci làmb lu baree baree bare bare, xamal ni mbër mi parewul. Gis nga Bombardier.
Waaw.
Contre Eumeu Sène bi gis nga ko, perkaal bi. Di jàpp di wër, Balla Gaye Bombardier gis nga ko.
Waaw.
Kon mbër moo gis muy saraxee dàll wala perkaal bu bari, xamal ni mbër moom parewul. Maanaam boo xoolee Sokh démb dañ kaa jàpp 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 ba ñoom ñi ko indi sax war nañoo xam ne kii parewul pour gàllaaj. Sokh démb gis naa fu muy tuuse di xëppoo gàllaaj bi butéelu 10 litres yi di ko xëppoo, glissé daanu teg benn côté bi. Waaw, xam nga kon mbër moom parewul. Te boobu bëreegul sax, boobu da doon waaj a bàkku.
Dëgg la.
Boobu laa ni kii nag ñaareel bi jëlam xanaa moom mooy ci géew.
day nekk Lu koy tojal.
Waaw, du tojal sax, ndax tojal mbër. Des fois dama daan gis sax ci làmb ji mag ñi jàpp mbër di plaqué di daanal di ko yëkkatiwaat, loolu du tojal mbër. Tojal mbër gàllaaj la. Comme Lac de Guiers ni mu defan Boy Niang, xam ne arbitre sifflé na. Lac de Guiers arrière trois pas génnaat, ñu jox ko biteel bi mu laal ko. Keroog bi mu ko laalee duggaat ci làmb ji, gis nga Boy Niang dafa mel ne xelam nekkatu fi, ci la Boy Niang jaxasoo. Wante avant ñuy bëri yëpp yaa ngi gis Boy Niang confiance bi mu am, da ngay xam ne kii buñ bëree woon sans noonu rek Lac de Guiers du ko daan. Wante gis nga ko, Lac de Guiers dafa génn arrière laal biteel bu ndaw bi ñoo taxaw ak moom. Bi mu ko taxaw man la Lac de Guiers la Boy Niang nag mel ni koo xam ne amatul sago.
Dëgg la.
Léegi nag loolu la, wante du question da ngay jël nit di ko daaneel wala di toccal, loolu du toccal, loolu da ngay gën a kiyal sa bopp rek. Ay sitaay yëpp boo ñi ko fi def ñëpp dañ leen a daanaat ah.
Waaw.
Waaw, loolu.
Dëgg la. Est-ce que sëñ Cissé tey ñu waxtaan ak ci li nga xamante ne nii démb dama gis démb làmb ji côté cumukaay Franc bi càll mbeer bi démb dafa bari trop, sëñ Cissé, loolu lan la tamit démb loolu tiital nañu de.
Xam nga Franc dafa wuute ak yeneen bëri.
Waaw.
Muy benn ba du jullit.
Waaw.
Njaago la. Ba pare ñu koy ñaanal ci alxuraan. Te ku xam ne ku xam njaago tamit xam ni wàllu sulmaan yu ñoom da leen di jikk. Ndax am na sulmaan yoo xam ne looy gën di taq wala looy gën di sobe wala looy gën di kii rek ñoom ci lay gëne. Xam nga mënta bokk ak mbër yi.
Dëgg la.
Mënta bokk ak mbër yi. Fi ne ni Franc bu doon mbër mu mag la. Comme toll fii ay Modou Lo toll ak yii. Comme ci bëreel ci ñii doo ko jàpp ci gàllaaj. Waaw, bu dee wàllu sulmaan yu bii nga xam tey jii ni moom rek benn mbër mënu ko ci. Ndax da ngay toll foo xam ne sulmaan yi lu tax mu kii, bu dee ñun ñi nga xam tey man mii nga xam damay sangoo alxuraan di laal alxuraan, bu ma doon laal, bu ma doon sangoo sulmaan yu Fi nii nii tey jii nii am na yenn xeeti sulmaan yi bu ma ko doon sangoo du ma jariñ dara. Waaye am na sulmaan yoo sulmaan yi mooy sunguf ak reen ak yii nii. Fi nii bu ma ko doon sangoo du ma jariñ dara. Wante lu may gën di taq di gën di def sobe. Sulmaan yi di ba ci bayre yi am na xeeti bayre yoo xam sax fi nii looy gën di def sobe di tëdd ak ay jigéen wala ngay taq sobe wala ngay kii deret lu baree bari. Saa boo ko dee laal day gën a kii daal, day gën a am doole.
Dëgg la.
Ci ngay setal ak yooyu noonu. Léegi nag Franc foofu la wuuteeg yeneen mbër yi. Nga xam ne wàllum sulmaan yi lépp lu mu ci laal da koy wuyu si.
Da koy wuyu si.
Da koy wuyu si. Boo xoolee démb bi mu dugg see ci stade bi rek da ngay gis ni Franc bi mu jubal si géew bi da ngay mel ni comme day mel ni comme dof.
Waaw.
Di mel ni kuy raam ak yooyu yëpp foofu ngay gisee ni soq mi sax daanaka am xelam dem na. Waaw, ànd boo xoolee dafa li dalan Balla Gaye dafa mel dafa dal soq muy xel mu dem.
Dëgg la, day am ci làmb. Jërëjëf, mais foofu lay tëjee ak yow ci li nga xamante mooy ci côté làmb tey ñu xuus tuuti, mais di nga faral di ñaanal yeneen mbër yoo xamante ne mais bu nekkul Franc bi pare nga pour fi mu ne nii pour ñaanal yeneen mbër làmb ji nag fi mu ne sëñ Cissé ah bëri na ay millions te xale yi dañu bëgg di daan.
Xam nga mbëri daal li ma leen di wax muy nan yeewu ci sëriñ si. Sëriñ jox la bant naa la joxeñal kee taxul nga daan mbër.
Waaw.
Sëriñ jox la leget naa la wëral ne taxul nga daan. Gis nga legeti bari yi ñuy indi ci làmb di këppoo culture la ci làmb.
Ci culture rek.
Wante taxut mbër daan.
Dëgg la.
Te mbër mu weddi lool ma dama jëlal ab combat nga wut ay leget kese boo ñëwee dañ lay duma daan la de.
Waaw.
Leget yi ngay jàpp di këppoo da ngay sonal sa bopp rek. Àddina ba mu baax nit daanul yenu leget. Du dëgg. Leen laa ci xam ci ay yenu yooyu ngay yenu indi sax ñu lay xëppal gàllaaj nga xam ne lii day lay toccal day toccal wante ak leget. Nga koy yenu fii jàpp ni yow yaa ki te fekk ne li ngay def yow yaa ngi tardeel sa bopp ba pare di toccal sa bopp. Kon nit ñi sëriñ mbër yi nañ yeew ci sëriñ si gàllaaj te mbër fi nii dafa dem ba man mbër bu ma seet soo ma jox ko benn fas rek bu génnee ki mu àndal sax danaa ah sëriñ bi da xamul dara.
Dëgg la.
Moom naa ko jox ñetti bant yun takk morsey ruus lu mu gën a garaaw lu mu gën a garaaw daal ñoom ci leen gën a gëm sëriñ bi.
Ci ngi gëm sëriñ dëgg la.
Waaw.
Nay ñàng
bu ma seet si woon sax sama néeg bi simple sax ñoom danaa ah kii da xamul dara.
Dëgg la de.
Xam nañ ñëw fekk fii deret ji fii fekk ginaar gu dee gi gu nëb gi fii fekk morsey ruus yi morsey balaa ñu ne ah fitiskat bàyyi te loolu du fitiskat bi.
Dëgg la.
Wallaahi.
Dëgg la.
Mbëri ma ne nan yeewu ci sëriñ si. Gàllaaj li ma lay wax léegi man la buum sax yii ngay xeeb moo gën a gaaw toroxal nit ak yeneen ak yeneen ak yeneen nan bàyyi yooyu.
Dëgg la.
Waaw, nan yeew bu baax a baax ci sëriñ si daal.
Dëgg la. Jërëjëf sëñ Cissé, kaddu yi am na solo tuuti te ma laaj tuuti ci côté li nga xamante mooy ci actualité politique bi. Boo xoolee tey ah gis nañ depuis tey démb ak barki démb ba léegi ñu ngi jàpp ñi nga xamante ne ku ci mel ne Ahmed Aïdara ñu ngi ko arrêté parce que ba tey ñu ngi ko fas yéene jugé fële ca li nga xamante ne mooy tribunal bu Guédiawaye. Mais Ousmane Sonko dafa am kàddu yu mu génnee yi mu wax mu ne xaw ma pour demee xaw ma ci 20 heures képp koo xamante ne bëgg nga président Macky Sall neexul la fi affaire et cetera ñu jël kubéeru ci nag affaire yooyu tàccu kër loolu mbaa du mystique.
Non, du mystique wante bala may wax sax damay wax ci cadre Ahmed Aïdara.
Waaw.
Ahmed Aïdara ñoom nan xam ni président Macky Sall ba àddinay tukki ba wala ba Yàlla di ko fi jële mooy seen président, mooy suñ président.
Dëgg la.
Président da dul comme man mi nga xam lu ma neex nga wax ma ko te doo mujj fenn.
Dëgg la.
Président moom boo ko waxee dara sax moom bu la nar na jéggal kenn ñeneen ñi duñ la jéggal. Kon nan gën a sàmmaat seeni waxin. Njiit boo jiitee da ngay xool li ngay wax ak li ngay def. Ndax da nga am ñoo xam ay royukaay lan.
Dëgg la.
Dafa bëgg meeru Géejawaay bii. Waa Géejawaay xeex la ko ci ba mu am. Kon moom bu génnaatee fii na xool li muy def ak fi muy teg tànkam.
Dëgg la.
Beneen bi jox muy Macky Sall. Moo nu jiite réew mépp. Na am yërmande ci njiit yi. Ci ñin jiite.
Waaw.
Ndax da nga xam ne yow mal xiyaam ku nekk rek suñ borom dina la laaj noo doon sàmme sa njaboot. Kon ñoo ngi koy ñaanal Yàlla tamit bu boobaa Yàlla laaj ko ko mu tontu ko tontu boo xam ne bu rafet lay ne. Kon na yërëm askan bi. Wàññi dund gi, wàññi lépp. Ndax ñi ngi ñaxtu dund gu seer gi yëpp. Kon Macky Sall na leen na yërëmaat askan wi bu baax a baax. Te mu jéggal ñi nga xam ne mooy Sëñ Bara Dolly Mbacké.
Waaw.
Ak Ahmed Aïdara ak ñoom ñëpp mu jéggal leen te Yàlla tax tijji leen rek.
Dëgg la.
Ñuy eggale seeni liggéey. Ndax ay sénégalais lan te moom sénégalais la moom président Macky Sall. Te am na xol boobu te jàpp naa dana ko def incha allah.
Incha allah.
Beneen bi de muy cadre Sonko.
Waaw.
Li ma ciy wax tuuti muy loolu moom li ma ciy wax moom mooy conseil la Sonko amul foofu. Ndax daanaka boo xoolee loolu tubaab yi ñoo ko daan def. Wante ñun Sénégal la nekk ñu dun réew tubaab yi nga xam ne fair play chaque jour ci leen di dox. Wante Sénégal loo fi xëy suba wax ci rek ci wàllu mbambaay am na bande yoo xam def nañ ci occasion ngir sàccaale. Am na ci bande yoo xam defaa nañ ci occasion ngir dugg ci kër jàmbur yi wala ngir déborder nit ñi.
Dëgg la.
Léegi nag bu dee tubaab yi nga xam ne tey jii nii ñoom respecté nan, xam nga moom 5 minutes, 10 minutes la wax.
Waaw.
Sénégal boo leen mayee 5 minutes, ñoom une heure de temps, 2 heures de temps lañ jëm. Rawatina wàllum tëgg, nga xam ne ku xam Sénégal ci culture tëgg.
Tëgg.
Tëgg rek, nga xam ne mënoo xëy suba ba ngoon doo déggum tëgg.
Dëgg la.
Ngan leen kaay leen jël ay kubéeri ci taxaw ci buntu di tëgg. Bu dul loolu, am na mag ñoo xam ne tey jii nii danoo feebar tëdd ci kër yi. Am na kër yoo xam ne lu boo duggee ci banlieue bi, hôpital yi bari ñoo kër yee dend.
Dëgg la.
Te hôpital ay malade ñoo fa ne. Am na ñoo xam ne seen feebar bëggul ay bruit.
Waaw.
Am ñoo xam ne tey jii nii bruit boobu ngay def sax mën nañ cee jaar feebar, mën nañ cee jaar sukuraat ci faatu ci. Yow mi digle woon loolu nga jaar ci nag amaale ci bàkkaar boo xam ne yëgoo ko.
Dëgg la.
Ndax fi ni Ousmane Sonko moo digle loolu, wante lépp loo xam ne am na ci, moom mooy Moom mooy responsable.
Mooy responsable.
Bu ci nit faatoo, ñaan nu ko Yàlla, wala nit dellu ci leen, moom mooy responsable. Imagine toi moom mu ni 5, 10 minutes wala 5 minutes. Sénégalais yi danañ ëppal loolu. Ndax sénégalais yi moom kenn du leen jàppal temps, ñoom ñoo jàppal seen bopp temps.
Dëgg la.
Te tey jii tamit loo woote lu nekk danañ ca, boo wootee xaw ma tëggum xaalis ñu rax ca përëm.
Waaw.
Noonu la ñuy def. Léegi nag li ma koy conseillé muy discours bii mu def nii, lii mu digle moom daa juum. Mën naa def neneen lu bokkut ak nii. Ndax ku nekk taxaw sa buntu kër, man sama bunt, bu ma taxaw sama buntu kër, sama maam mën naa nekk ci kër gi feebar, wala maami diw mën naa nekk ci kër gi feebar. Léegi tëgg moom ñuy tëgg nag du baax. Am na mag ñoo xam ñi ngi ci kër yi, am ñoo xam ñi ngi ci hôpital yi. Léegi tëgg moom ngay jàpp di tëgg, jàpp kubéeri cin wala ay ndab di tëgg, di tëgg koñ bii bépp xumb. Loolu am ñoo xam nag boo ko defee, am ñoo xam seen feebar bu déggee bruit mën na noo faatu wala seen feebar gën a métti. Léegi nag loolu àq la. Te lii mu santaane ni mercredi, Yàlla xam ne buñ ci yóbbee tamit àq la. Àq la, ndax Sénégal danoo jot ñun ñu am foo xam tey ji dund bu calme la ñuy dund. Non stress lañ war a dund, même pas ay bruit. Même buñ bëggee manifester wu, mën nañ na def neneen noo xam ne tey jii ni Macky Sall, Sonko lu mu def Macky Sall la nga koy seetaan. Lu gaa yi Sonko def Macky Sall la nga koy seetaan, ndax Macky Sall nit la, ci internet bi la dëkk. Bu bëggee Macky Sall comme mu xam ne message bi ñor na Macky Sall, mën naa def neneen noo xam tey jii Macky Sall dina ko seetaan. Wante même pas nag muy yëg génne askan bi ak leneen ak leneen. Beneen bi ci topp muy ndaw ñi nan yeewu.
Surtout.
Politiciens yi dañuy utiliser wu. Dafa neexut a wax, boo waxee fii nag ñu jàpp ni comme Sonko ngay contre wala Macky Sall ngay contre. Man damay wax dëgg te Yàlla tax.
Dëgg la.
Man ndaw laa, wante Macky Sall jër lu ma sànni xeer. Sonko jër lu ma sànni xeer. Keroog bi nga xam ne le 17 yéen a ngi génn gis Ousmane Sonko ak doomam ji war a jàngi.
Waaw.
Léegi nag doomi jàmbur ñoo taxaw foofu war a xeex si ba nit faatu ca. Ah, léegi nag sénégalais duñ yeewu foofu. Bu leen Sonko jaral sànni xeer, bu leen Macky Sall jaral sànni xeer. Ndax ay ñoom ñëpp seeni doom lañ jël yóbbu leen ñuy jàngi, seeni doom lañ jël làq leen, léegi bëgg a xeexloo doomi jàmbur. Pourquoi ñu bëgg a sacrifier doomi jàmbur yi? Man bu ma doon man Serigne Cissé, bu ma ànd nag Macky Sall, man bu ma gisee doomi Macky Sall nekk ci biir xeex bi, Macky Sall nekk ci, doomam nekk ci, jabaram nekk ci, man damay dem xeex, ndax dama naa lii bisu jihaad la.
Dëgg.
Bu ma doon xeexal Sonko, gis doomi Sonko nekk ci, jabari Sonko nekk ci, damay dem, dama naa ñii duñ ma gën a gore, ndax Sénégal la leen tax a jóg.
Waaw. Moo leen tax a jóg.
Wante ñoom ñëpp ca, muy Macky Sall muy Sonko, seen bopp leen ñor.
Dëgg la.
Poste yi ñuy xeex di wax yëpp seen bopp leen ñor, askan bi ñoru leen. Nan wax dëgg te Yàlla tax. Sonko mii di wax, wax ji bari na, wante boppam kese moom moo ko, ndax bu njëkk bu musaan di génn, da ngay gis dégg ay discours am: bu ma toogee ci réew mi lii laa fi bëgg a dindi, lii laa fi bëgg a def. Wante léegi boo ko gisee sax Macky Sall lay def noonu, sànnante xeer bi, kii waa ji nekk fii bëgg ñoo def loolu du yortum réew.
Dëgg la.
Réew mi yow na nga doon discours bu njëkk, continuer ko di ko discours. Na nga daan wax ni Sénégal ba ma toogee lii ak lii laa fi def, lii ak lii laa fi changé, lii laa fi bëgg, continuer ko. Wante bu la askan bi jox xol, jox la seen xel ak seen bopp, nga bëgg ñoo kii lu leen neex. Beneen bi tam muy jeunesse bi nan yeewu. Ndax damay dégg sax yenn saa yi ñuy jeunesse bi di wax naa ndigal la ne xaar. Sonko du xalifa généraux Bay joxe ndigal.
ba joxe ndigal.
Macky Sall mii sax du joxe ndigal ñu koy def.
Dëgg la de.
Waxuma ak Sonko mi di joxe ndigal. Nga xam ne tey am na gëm-gëm gu ko askan bi gëm goo xam ne tey jii nii bu ne woon yàq leen kër nangam wala kër nangam, attaqué leen Macky Sall sax, askan dañ koy attaqué. Ndax da nga du xam mbir mi laanati la. Léegi nag loolu faaw nit ñi am ci ak njàngat, faaw xale yeewu bu baax a baax, kilifa diine te faaw ñu toog waxtaan ci, xoolaat lii.
Dëgg la, mooy yoon.
Ndax gis naa ñuy dem ba defal Ousmane Sonko njël, te njël suñ kilifa yu baax leen ko daa def.
Jërëjëf.
Serigne Touba, Sëñ Ibrahima Niass, ñeneen ak ñeneen, sëñ Babacar, ñooñu lan daa defal ay njël. Bu ñu demee bay defal Sonko mi njël, te Sonko defalul dara, dafa taxaw fii ni réew mi rek la bëgg di, wante amul leen lum nu woon lum nu defal de.
Dëgg la.
Léegi nag Sénégal wax fi dëgg moo jafe. Boo waxee dëgg dañuy jàpp ne da nga far wala leneen ak te du loolu. Wante li may xam mooy askan bi nan yeewu, jeunesse bi nan yeewu. Ñoom ñoo ku fi falu, ñoom ñoo lay falu, wante falu njiit du nii.
Dëgg la.
Waaw, loolu daal laay wax, wante Ousmane Sonko nag du dama kaa contré, wante damay wax dëgg te Yàlla tax.
Jërëjëf sëñ bi.
Ndax xale laa te ci réew mi laa dëkk, am naa ci xalaat, am naa ci tamit lu ma ci war wax.
Dëgg la.
Kon nag ñoo ngi gërëm ñëpp. Maa ngi santaat ñëpp, di gërëm ñëpp. Di ñaanal Sëñ Muntaxa Basiir, Yàlla yàggal ko loolu dema di ñaanal tarix yëpp, Tijaan, Xaadir, Laay, Ñaseen, ñëpp. Maa ngi jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.